Mais fii waxal si kii. Kan kii?
Des hommes rares qui aiment leurs femmes.
Booy, xam nga lan la, man noonu laa mën a def. Booy, xam nga yow, man carrément yow laa nopp.
Donc tu es au courant de ma rupture radicale avec Amar.
Booy, carrément xam naa ne Amar bëggoo ko, xam naa ne man yow rek nga man nga ma.
Il faut bien occuper la place.
Booy, xam nga loolu du problème, heure soo ko bëggee rappelé ma.
Cette nuit. Sama nekk.
Non Sofia, est-ce que yow nit nga? Yow sama jabar, xam nga ne mooy si gàlle bu yëgee ne carrément yow yaa ngi fi, nan laay def?
Dama dof kay, mais ci yow laa dof.
Même sax boo defee si man, dëkk bi daa am loi.
La loi ne me fera rien du tout. Rien.
Eh, waxuma ak yow de. Sinon quoi?
Sinon yaa cottu ndaya.
Fii kii saaga nag, kii dof la te man du ma wax ak dof. Kii dof la, bàyyi ko noonu toog. Sofia, yow lan nga wax?
Nee na ma yéen ñaar da ngeen a bëgg am beneen doom. L'occasion pour moi de tomber enceinte aussi de toi.
Lan la? Lan mooy sa problème?
Non, amul problème de.
Li nga bëgg. Si tu es assez pervers pour coucher avec deux sœurs, sois assez responsable pour assumer les deux bébés.
Si Sofia, damaa yaakaar da ngaa dof wala lan la. Yow man nan laa la mën a ëmbale ak sama soxna nekk fi? Non, xalaatal leneen. Non, xalaatal leneen quoi. Est-ce que yaa ngi xalaat man damaa ëmbal fu ma génn ñu ne Bassa moo def lii?
Pour juste attirer ton attention sur un fait. Gis nga Adelaide, bis bu ëmbee, jàppal ne man tamit di nga ma ëmbal.
Non, man jooy ma noonu de. Papa, kii nit la. Mais fils, kii nit la. Doom, est-ce que yaa ngi xalaat? Mais jigéen na taxaw sa kanam na ëmbal nga ah doo góor waaye ëmbalal booy booy.
Astafurlah.
Yow papa, yow comme doo xalaat, nan nga mën a jàkkaarloo sa doom naan fils kii ëmbal? Maa yaakaar ni i mais yow kan ngay waxal ne sa xel mi comme yuuru ndof. Yow tey rek lay.